Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بك يا علي العظيم. حسبنا الله نعم الوكيل. الحمد لله، الحمد لله الذي علمنا من العلوم ما به كلفنا، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، نحييكم تحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla suñ Borom bi subhanahu wa taala, ñoo ngi julli ci suñu sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di julli ci yonent bi, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan Yàlla suñ Borom subhanahu wa taala di tëbb ci faydu Seydi Ahmad Tijaani Chérif radiyallahu anhu, taajal arifina mumiddi kulli awliya arrahman. Boroom sang boobu nga xamante ne ala kulli xaal, suñu mag ñi la commencé ci suñu sang bu tedd ba nga xamante ni moom mooy Mouhamadou Hafiz As-Sinqiti al Alawi, ba ci suñu maam Seydil Mujahid maam Ahmad Ndak Seck. Mbooleem aarif bu fi jaar rek, bàkk nga ko ci tedd nga, bàkk nga ko ci wilaya, bàkk nga ko ci martaba, muy Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Ala kulli xaal, Yàlla nañ ko suñu Borom subhanahu wa taala doolee fayal. Di yeesal suñu taalibe ak suñu cofeel ak suñu fandaañu ci tariqa Seydi Ahmad, ci suñu xadara maam Seydil Mujahidi maam Ahmadou Ndak Seck radiyallahu anhu. Ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko Yàlla gën a dollee fayal. Di wax jërëjëfe maam Ahmadou Ndak. Di jël nuyoo bi boole ko akub ziyaara, yaatal ko ci mboolem umma islamique bi yépp, waaye ñu jël ko teg ko ci loxoy suñu maam alxalifa Baye Serigne Hassan Seck, di ko ñaanal Yàlla suñ Borom bi subhanahu wa taala, Yàlla may ko wér, Yàlla guddal fanam, Yàlla woyofal yan bi ci moom, ala kulli xaal ci njaboot gi mu njaboote yépp ci umma islamique bi, waaye njabootu zahir gi ak njabootu baatin gi yépp. Waaye di jël nuyoo boobu di ko wàcce ci mbooleem xalifa yi nga xamante ni ñi ngi ci gox yi fasantikoo yi, ci ku ci nekk wuutu sa maam ca ëtt ba nga xamante ni fa la la Yàlla féetale. Moo xam Tuubaa la, moo xam Tiwaawan la, moo xam Laayeen la, moo xam Njaasaan la, moo xam suñu kër maam Cheikh Omar Fouti la, moo xam Léona la, moo xam Médina Baye la, moo xam fu mu doon rek, ala kulli xaal, ba ci fële di Medina Gunaas, ala kulli xaal, ba ci Medina Gunaas Cerno, ba ci ala kulli xaal suñu maam fële ca Dimisqa, fu mu mën a nekk rek ci mboolem xalifa yi, ba fii ci suñu maam kër maam Thiès, kër maam El Hadj, ala kulli xaal ñu ngi nuyu ñëpp. Nuyoo boobu nag ñu teg ko ci loxoy suñu maam Baye Serigne Hassan Seck, waaye suñu imaamu ratib ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla woyofal yan bi ku mu jiite moom ak imaam yi mu bokkal dëkk bi yépp te ñu bootu ci moom, moom mboolem jàkk yi nekk ci biir Thiénaba ak li ko wër. Imaam suñu Baye Serigne Cheikh Amadou Seck, Yàlla na ko Yàlla gën a dolleeg wér. Waaye di nuyu ki nga xamante ni moom mooy chef de village di suñu baay Baye Serigne Alassane Niane, moom ak mboolem chef de quartier yi nga xam ne ñoom la bokkal dëkk bi. Waaye di nuyu ñi nga xamante ni tamit ñoo ngi bàyyi xel seen télévision Thiénaba TV, waaye rawatina seen émission bi nga xamante ni émission bu am solo la, muy émission Babou Najaat. Ngeen koy ànd ak seen mbokk imam Souleymane Gningue, alxames ju nekk 21 heures jàpp 22 heures, jàpp 21 heures et demi, ala kulli xaal, ci seen télévision Thiénaba TV. Tey nag ñu ànd ak suñu mbokk, suñu rak, suñu xarit di ci caméra bi di Alaaj Talla Sarr, technique bi nekk na ci suñu DG Alfahim Sarr ak mboolem équipe bu Thiénaba TV yëpp. Ala kulli xaal, ñu ñaan Yàlla téléspectateurs et téléspectatrices yi nekk ci gox yi fasantikoo yi di ñu bàyyi xel, Yàlla sama Borom subhanahu wa taala gën a dëgëral seen taxawaay. Ñuy ñaan Yàlla télé bi nga xamante mooy Thiénaba TV, Yàlla sama Borom yëkkati ko ci kaw a kaw. Mbokk yi, ñëwaat nañ ci suñu jotaay tey. Fi ñu tegoon suñu loxo keroog mooy ci badal. Badal nag leeral nañ ko ci ñaari émission yi ñu romb.
Mooy ñeenteelu ponk ci jawharatu, ci wazifa. Boo ko waree def, ala kulli xaal, te mënuloo loolu ñuy wax jawharatu kamal, nga jël ko remplacer ko li nga xamante ni mooy salaatul fatihi. Salaatul fatihi boobu nag, boo ko naree remplacer jawharatul kamal, ñaata nga ciy def? Muy 20 yoon. Est-ce que ñëpp ñooy ñëw rek mu neex leen ñu ñëw jël salaatul fatihi def ko? Déedéet. Taalibe Cheikh du caagi ne da ngay am sentiment rek ñëw ni damaa war a def salaatul fatihi def ko bàyyi jawhara. Déedéet. Day am yuy waral yoo xamante ni bu nee bu dalee ci sa kaw rek, maanaam jàng jawhara waratu la yow, jàng salaat fatiha 20 yoon muy badal, loolu moom mooy doon sa atte. Yooyu nag li mu woon na ba àgg ci 10, jotoon nañ ko lim ci jotaay bii ñu weesu, waaye 10 yooyu egsi woon nañ ci ba juróom-ñaar. Incha allahu ci lañ war a commencé tey. Juróom-ñett bi mooy doon suñu premier point ci liñ ci leeral, mu des yeneen ñett mu mat ci tey incha allahu. Mu nekk mujibaatu badal yi nga xamante ni da koy waral. Ñu ni ida kana zakir ala sariri aw mislihi min kulli ma fihi muznatu najasa. Maanaam nit ki bu fekkente ni kon ñu ñëpp bokk nañ xam ne keroog moom ñi ngi tënkee woon suñu jotaay ci bu fekkente ni nit ki day def wazifa te bëgg koo defee foo xam ne xet ga li muy dégager nekkul xet gu neex, nekkul xet gu neex. Kon xet gu neex mënoo ko boole ak teewlu, te yonent bi dañ ko war a teewlu. Keroog am na lu si jot a yaatal. Mani la léegi nag kon fa ngay defee sa wazifa war a fas yéenee jàng jawharul kamal te amuloo ngantal def jawharul kamal, foofu xet gu neex la war a doon. Nga wut sa parfum wala yooyu noonu, comme ni ma ko waxee woon keroog, ala kulli xaal. Léegi nag bu fekkente ni yooyu yëpp am na, place bi nga war a defee, place bi nga ko war a defee, ñu ne iza kana zakir ala sarir, bu fekkente ni lal rek, lal la am ci néeg bi, lal moom da koo bëgg a defee ci kaw lal, aw mislihi, déedéet, lal kenn du fa defee wazifa, lal kenn du fa defee lazim. Léeg-léeg nga gis ni koo xamante ni teleem da koy exposé nii, par exemple taala télé bi da koy exposé nii moom parce que néeg la am, néeg la am, amul appartement, amul kër, moom néeg la am ci kër gi. Léegi néeg bi mu am ci kër gi fa la def teleem, fa lay seetaane, soxnaam fa lay seetaane, te bëggul waxtu wir doom di ko raw, bëggul waxtu lazimam di ko raw. Lii may wax nii am na. Léegi moom dafa wut écran plan exposé ko nii ci miir bi. Léegi dafay bëgg a def, dafa bëgg a toog ci lal bi, lal fa sajaada, toog di def lazimam. Mën naa nekk bu dee lazim la, mais bu dee wazifa la waroo koo def. Boo koy def doo jàng jawharu kamal. Kaw lal dèjà teewluwul, maanaam teewluwul, teew nekkul lal te teewluwaay. Xanaa mu nekk matelas boo xam da nga koo teg ci suuf, nga xam ne da nga fay lal sajaada bu yaatu, sa dara dul wàcc ci suuf. Waaye lal bi nga xamante ni dañ koo liggéey ba mu àgg ak nongaaral gi noonu ca kaw, nga toog fa def sa wasifa, loolu teewluwul. Nekkul nday yàq sa wasifa, mais nekkul lu teewlu, maanaam nekkul loo xamante ni lu xel teewlu la. Waaw, kooku dañuy naan taxawun la, maanaam doyadal la. Ndax fi nga mën a toog def ko dafa bari. Jàpp naa ni boo déplacé woo dong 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 dong, bala ngaa dox 1 kilomètre wala 2 kilomètre, du jomm di nga gis jàkk joo mën a toog def li nga bëgg a def. Wala boo déplacé woo dong bala ngaa def 20 mètres, maanaam 20 mètres, muy dox boo xamante ni doxum 3 minutes la, di nga gis foo lal sa sijaada ci biir suuf si, tax suuf si fépp fépp laab, nga mën faa lal sa sijaada pour mën faa def sa wasifa. Ala kulli xaal, nga bëgg a bàyyi yooyu yëpp nag, jël sijaada lal ko ci kaw lal, te da ngaa bëgg a def sa wasifa, loolu tarixa bi du ko d'accord. Kon loolu nañ ci bàyyi xel baax a baax, ndax lal teewluwul, ku ne xam na ni lal teewluwul, parce que li tax teewluwul dafa bari. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Léeg-léeg ñu tëral fa xale boo xamante ni xale bi mën naa tuur ndox, loolu mën naa, wala mu tuur dugub, wala leneen ak leneen ak leneen leneen, moo tax lal teewluwul. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Kon bu fekkente ni da ngaa bëgg a def sa wasifa, bu ko defee ci lal, boo ko fa defee jawharul kamal amoo ci droit lal ko. Jawharul kamal dafa am nu mu demee. Bu fekkente ni da ngaa bëgg a def sa wirdu lazim, bu ko defee ci lal gënul, donte ni yàquloo ko, ndax place bi naka nekk makkaanu tahir, place bi laab na. Ndax li tax mu laab mooy ginnaaw biñ ko lalee, jël nga basang lal fa, jël nga sajaada lal fa, jël nga basang lal fa, jël nga sajaada lalaat ci kaw basang bi. Kon yow sa digganteeg bu dee sobe am na ca, tegoo ci sa loxo, maanaam sa yaram tegewu ci. Kon yow sa yaram tegewu ci sobe si. Waaye Place ba moo teewluwul loolu. Bu ko defee loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Léeg-léeg nag nga gis ko ci nit ñu tayal wala ñu jàpp ni tariixa bi foo toog mën nga koo liggéey. Léeg-léeg da nga koy gis, nga gis koo xamante ni day toog ci lalam, lalu soxnaam, lal jël sijaada bi teg ko à côté, bëgg a jël kursam di ko liggéeyaale. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Nga bàyyi fa soxna seeg njaboot gi, génn ci biti def ko fa, loolu dafa gën. Bu defee loolu mooy iza kaana zaki ala sarir aw mislihi, bu fekkente ni ci kaw lala wala lu mel ni moom, nag fa bàyyi. Su ko defee loolu mën naa indi sobe te mën naa yàq sa liggéey. Beneen bi ci des mooy iza kaana zakir la yastati, bu fekkente ni ki nga xamante ni dafay def wazifa, amul kattan lu dul mu toog dësanu nii rek, sukkundu lil maradi masalan. Bu fekkente ni feebar moo tax moom mënta toog, moom tëdd rek la man, tëdd rek, dësandiku nii rek, tëdd rek, tëdd côté la man. Bu boobaa na bàyyi jawhara bi te jàng ala kulli xaal salaatul fatiha, moom moo gën a jàppandi ci moom. Nee naa la jawhara li tax téere yu bare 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 mettil mbiram, donte mettiwul, li tax téere yu bare bare xaw a mettil mbiram, ni ma ko wax mën a waxee mooy teewlu ak gan ñi nga xamante ni boo ko dooree ba dugg ci juróom-ñaar ñi rek gan yi gana si la. Loolu moom moo tax téere yi insisté ci ku war a dalal gan, bu ñëwee dalay fekk nga ni dégg toog dal, te dalaloo ko ci place bu am solo. Parce que tey jii bu fekkente ni kilifa daf laa war sa wala ñëw fekk yaa ngi ni, yaa ngi soonu tëdd ba pare ni da ngaa bëgg a kii wala nga taw tëdd soonu, yooyu gënul ala kulli xaal. Waaye nag di nga gis koo xamante ni wuute nag atte bi da di mag moo xamante ni gis naa ko ba tàyyi, am na ba tàyyi mag moo xamante ni làmmiñam dafa chronique ci jawhara, maanaam dafa dem ba làmmiñam dafa fendi ci jawhara, moom lu dul jawhara, maanaam heure bi muy liggéey kurusam ci jawhara, heure boobu bu jotee, donte moom yorul kurus di ko liggéey, mais làmmiñ bi mi ngi dox ci jawhara, mi ngi koy wax. Kooku bu feebaree ba tëdd, waxtu woowa jotaat, bu ko xolam di tëgg, làmmiñam di ko wax, benn aaya nekku, benn aay nekku ci, maanaam noonu mu koy defee noonu lañ ko bëggee, parce que kooku da caa chronique, maanaam looloo ca ne. Mais yow da nga xaw a feebar ni sibbiru, te feebar bi la mu laaj yëpp ci ay xeetu na nga war a sàmmante yëpp, sàmmante gi des na, nga xaw a tawat ni sa yaram sutante, nga bëgg a tëdd, lu bari léeg-léeg nga defee ko foofu, lu bari léeg-léeg nga defee ko foofu, ci ni ma ko mën a waxee daal. Bu boobaa bàyyi fa jawharu kamal ala kulli xaal, bàyyi fa jawharu kamal te jël salaatu fatiha. Salaatul fatihi, Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu waxoon na ni: law bayyantu lakum xaqiqatun waxida min xaqaiqi salaatul fatih la afta akabirul aarifina ala qatli. Taala Cheikh Ahmad Tidiane nee na salaatul fatih, su ma leen waxoon benn daraja ci daraja yi ci sama borom sëmbaxal, benn daraja salaatul fatih su ma leen ko waxoon ci daraja yi ci sama borom sëmbaxal, nee na bu boobaa day la afta akabirul aarifina ala qatli. Nee na aarifina yi nga xamante ni waxul kii de, maa ci pii de, nu mu ko waxee, maa ci pii, waxul koo xamante ni amoo benn ubbeef ci sa borom, amoo benn xam-xam ci sa borom, aarifina la wax. La afta akabiru aarifina. Aarif nag buñ ko waxee mooy koo xamante ni ku xam boromam la. Mu ne bu boobaa de aarifina yi dinañ dajaloo daganal sama deret. Mu ne bu fekkente ni leeral naa benn daraja ci daraja salaatul fatih. Moo tax Cheikh Ahmed Tidiane Sy radiyallahu anhu li mu xamoon ci salaatul fatih, mbindeef du ko xam ci salaatul fatih, parce que moom mooy il fatihi lima ughliq. Da ngay xool salaat fatih fa mu jaar ci Mouhamadul Bikri ba ni mu ñëwee ci Cheikh Ahmed Tidiane Sy radiyallahu anhu, ak keroog bañ ko koy jox moom Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, façon bi mu jëlee salaatul fatih. Loolu foofu ngay jàngatee lan mooy salaatul fatih. Kon nekk na loo xamante ni mag ñi de wax nañ ci loo xamante ni lu yaatoo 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 yaatu la. Te loolu wax ga taxul mu jeex, wax ga taxul mu jeex, taxul mu doy. Salaatul fatih boo gisee ñun la booy def sa wasifa 50 yi ñu ci war a jàng, ma ne la mbooloo mi bu ñu dawalee seen baat sax nga xaw a for bët, wala ñu dawal seen baat nga tistooli, wala nga bëgg a xëcc luy jóge sa bakken, wala nga bëgg wan lor, comme ça nañ koy waxee, nga wasifa si yàgg nga bëgg wan sa lor, maa ngi jégalu sax ci ni ma koy waxee, wala ngay wasifa ba ci yàgg dara traversé la daal ci biir wasifa yi ba ñu rawee la Benn baat comme ça ñu ne allahumma salli ala sayyidina Muhammadin il fatihi lima ughliqa, lima ughliqa raw la yow. Yow baat bi, salaat fatiha bi, yow lima ughliqa moo la ci raw. Salaat fatiha boobu da nga koy jàngaat yow. Loolu nag xam naa njàng mën naa mu nekk leçon bu bees ci ñenn ñi, mais wasifa benn baat bu la ci raw, baat boobu da nga koy daw dabaatal ko ci biir taala. Bu fekkee ne da ngaa nekk ci biir nit ñi di wasifaandoog ñoom, ñoom ñu ni allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa nasir haq bil haqi. Léegi ñëw nee nga nasir xaq bil xaqi, yow nga taxaw da ngaa noppi. Ñoom ñu ni wal haadi ila siratikal mustaqim, yow wal haadi ila siratikal mustaqim yow indi woo ko. Yow nag nga dabee leen ci wa ala alihi. Léegi yow wal haadi da nga koo tëb. Léegi gis nga sa wal haadi boobu du luñ lay jéggal, du luñ lay jéggal de. Maanaam da nga koy daw dabaatal ko ci sa biir, andi ko ci sa biir ñoom bala ñoo jeexal baat bi, salaat fatiha bala ñu ko jeexal, yow nga remplacer ko andi ko. Wala s'il le faut ñoom bu fekkente ni rawee nan la ñaari salaat fatiha bi ci biir, nga dawal ko ci sa biir làmmiñu si suuf, daw dab leen ci biir. Waaye benn salaat fatiha araf woo ci din daa am araf bu mu taxawee ci araf, parce que araf woowu daa am malaaka bu mu représenté. Salaatu fatiha boo ko dee liggéey, boo demee ci nasif nee na la benn araf woo ci tudd, araf woowu taxawaay taxaw na taxawaay benn malaaka boo xamante ni ci keroog bi nga tuddee salaatul fatihi boobu, bi nga nee allahumma salli, allahumma salli, xoolal ñaata araf la, araf fu ci nekk jur na benn malaayika. Benn malaayika boobu mu jur, bi nga tuddee salaat fatiha boobu ci la juddoo ba ilaa yawmi diini muy liggéey ci Yàlla, parce que malaayika laa yaasuuna Allaha ma amar wa yafaluuna ma yu'maruun, moom du mooy Yàlla, ci Yàlla ci leeru sama borom rek lay dund. Keroog bi nga liggéeyee ci salaat fatiha boobu ci la malaaka mi di liggéeyee ci Yàlla, di liggéey ci Yàlla ba ilaa yawmi diini, te malaayika boobu bi salaat fatiha boobu moo ko jur. Lu mu def ci sa compte la jëm, yow taalibu tijaan boobu ko liggéey. Kon salaat fatiha dara melul ni moom. Te bu fekkente ni tayal mayu la ko, da ngay compter araf yi, da ngay compter araf yi ba xam du nekk 114 tombeek li mu saari li mu saali alxuraan yi su ma juumul, mais nañ ko seet rek, nañ ko seet ba xam du doon 114. Su ko defee 114 salaatu fat, 114 malayka nga maanaam nga liggéey léegi allahumma salli ala sayyidina Muhammadin il fatihi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa nasiri al xaq bil xaq wal haadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al azim. Léegi yow am nga 114 malaayika yoo xamante ni judd nañ ci biir salaatu bi, te ba ilaa yawmi diini ñu ngi sabbal seen borom, muy ñëw ci sa compte yow taalibu tijaan bi ko def. Kon loolu dara melul ni moom. Moo tax Cheikh Ahmad Tidiane ni su ma leen leeraloon li nekk ci salaatu fatiha ci ay daraja, kon akaabiru aarifina dinañ dajaloo daganal sama deret. Li ma wax ni di sama wax, boo demee ci nasif di nga ko fekk. Ala kulli xaal lam ci wax sax gën naa yaatu. Mag ñi it liñ ci xam léeg-léeg duñ ko nangoo wax, parce que lii Cheikh Ahmed Tidiane wax ba tënk wax ji fii moo tax ñoom it lañ ca xam léeg-léeg ñu tënk ci ñoom seen làmmiñ. Ala kulli xaal kon salaat fatiha du nekk te waxuma dara sax. Xoolal salaat fatiha nazif yi mi nga xamante ni ci moom la wàcc, ka Mouhamadou Bikri mi nga xam ne ci moom la salaat fatiha wàcc, te mu ni benn salaatul fatiha, képp koo xamante ni wax nga benn salaatul fatiha ci sa dund, benn salaat fatiha, ëllëg yowmal xiyaam benn jafe-jafe nga nar ko fa am, na nga ma poñe ñu layoo ko ak sama borom keroog bis penc. Te moom ci moom la salaat fatiha wàcc, moom Mouhamadou Bikri. Te ñaata at la toog di ko ñaan boromam subhanahu wa taala ba sama borom wàcceel ko salaatul fatiha. Moom mu wax ci loolu. Te téere yi tarixa bind nañ ni moom zahir bi la yoro, te moom mi yoroon zahir bi, Cheikh Ahmad Tidiane Serif bi mu ñëwee moom radiyallahu anhu yor na baatin bi, yor baatinu baatin bi. Parce que képp ku jël tarixa bi di ko liggéey, tarixa bi ñu jox la ko, da ngaa dem ci Serigne Souleymane Seck borom xaas mu yëkkati tarixa bi jox la ko, nga déyalante ak moom ngir jëflante tarixa bi. Da ngaa dem ci Serigne Jibi Seck, sama Serigne, sama xarit, sama maam, bëgg lool émission Babou Najaati, Serigne Jibi Seck, yal na Yàlla guddal fanam, yal na Yàlla wéral ko. Bëgg gi mu bëgg Cheikh Ahmed Tidiane Serif, maam Jibi, bëgg gi mu bëgg Cheikh Ahmed Tidiane Serif ba tax mu dem fa ziyaare ji ko ci anam bu jéggi dayo. Wax na ma ci làmmiñam ni ba mu demee Cheikh Zubayr moo yëkkati ijaaza jox ko ko, muy xalifa suñu maam Ibrahim Seck borom yaram, nekk ku lewet, Nekk ku laabir, nekk ku bëgg ñépp, waaye nag bëgg tariixa bi, di ñaanal Thiénaba TV ngir tariixa bi, njàngale mi ñu ciy jàngale. Képp kuy wax ci tariixa bi ci Thiénaba, suñu maam Jibi Seck bëgg na la, sopp na la. Ñu nit bëgg nañ ko, sopp nañ ko, te ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko wér, Yàlla guddal fanam, moom ak njabootam yépp. Baay Jibi, yal na Yàlla gën a yokk sa fan, yal na Yàlla wéral la ala kulli xaal. Ñu ngi koy ñaan ci barke Cheikh Ahmed Tidiane, su soppe boobu nga ziyaare ji woon. Bu la gisee, li muy njëkk a ñaan mooy kii nga xamante ni bëgg ngeen ko te di ko waxtaane, Yàlla ngeen dem ba ca moom. Loolu la lay ñaanal, Yàlla ngeen dem ba ca moom. Boo demee ba ca moom, xam ne dara melul ni moom. Wallaay dëgg la. Wara ñu ni asalaatu inda zawiya maqbulatun qataan. Cheikh Ahmed Tidiane bind na ko ci, nu tudd, bind na ko ci téere Tayib Sufyaan bi, muy, maa ngi Ahmed Tidiane kii, maa ngi fàtte tur yi, ci téere Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, ci téere Tayib Sufyaan bi, Cheikh Ahmed Tidiane Sy radiyallahu anhu bind na ko ci, nga xamante ni mboolem lu si ñëw ci wax ifadatu ahmadiya laa bëgg wax, ifadatu ahmadiya, bind na ko ca. Boo demee Tayib Sufyaan wax na ca ni, ci làmmiñu Cheikh Ahmed Tidiane la ko waxe moom Tayib Sufyaan, mu ni asalaatu inda zawiya maqbulatun qataan, maanaam boo fa jullee dañ koy nangu ala kulli xaal. Moom nag Yàlla dimbal na ko ba dem na foofu julli ji fa, muy maam Jibi. Moom ñaanal nag ñëpp ñu dem fa pour julli fa, ndax waxu Seydi Ahmed Tidiane boobu, la nga fay ñaan ak la nga fay julli, sama borom nangul la ko. Kon maam Jibi, ñun safoon nañ la ci loolu ala kulli xaal. Yal na Yàlla guddal fan yi te wéral cër yi. Kon loolu nga xamante ni nekk na ci salaatul fatih, nekk tawféex goo xamante ni mag ñi dañ ci xam lu yaatoo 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 yaatu, waaye yëg ko ci seen biir, waaye duñ ko sax ñemee génne, ndax mbir mi nga xamante ni loolu la, noonu la yonent bi sallallahu noonu lañ nëbbee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noonu lañ nëbbee Cheikh Ahmed Tidiane. Keroog soxna Aïcha, soxna Aminatu Bintu, keroog bi nga xamante ni li koy dikkal, dikkal na ko ci biir mu yanu leerug yonent Yàlla Muhammad. Dañ ni ko kii dey, yow yaa yanu ki gën ci mbindeef yi Yàlla yi, maanaam xeet sangu sang bi nga xamante mooy tëj ak nubuwa, ci yow la nekk. Mu ni ko iza wadaatihi nag sammihi Muhammada, bu juddoo de nañ ko tuddee Muhammad. Waaye mu ni ko lii nag amruktumi ayu kitmanin fa taxtanimi. Mu ni ko lii mbir la moo xamante ni dañ koy nëbbu, boo ko nëbboo de di nga koomu, boo ko nëbboo di nga koomu, waaye nag nii la war a tudd. Kon yow waroo wax ni kii nangam la tudd wala kii ki nit ñëpp di xaar, yow yaa ko jur, yow ci sa biir la nekk, nañ ma jéggal. Moo tax ma ni yanu gi, parce que yonent bi kenn du jàngale ci moom di wax naan baat bi ci des ni ko comme ni wolof ñu naan diw dafa ëmb, déedéet, loolu kenn du ko wax. Yonent bi kuy jàngale ci moom, lii teggin mooy bañ ko yanoo. Waaye bañ ko yanoo, li tax teggin wi ñëwee noonu, ñu ni ko na nga nëbbu lii, ayu kitmaanin, boo ko defee de ci gën ngaa màggu nëbbu, fa tax tani bi di nga koomu ci lii. Li taxoon loolu mooy liñ doon bañ keroog ba keroog bi yonent bi juddoo, muy wamaata diiqun mina niswaani, ju 200 nit yooyu faatu. Mu ne diq ak diiqu buñ ko waxee mooy liñ ci soxla mooy adat bi mooy do ak yaa ak xo, do ak yaa ak xo, xo bi nekk 100, yaa gi nekk 10, do bi nekk 90, 90 plus 10 mu nekk 100, ak xo bi nekk 10 mu nekk 200. Wara mu ne wa maata, wa maata, wa maata diiqun, wa maata diiqun mina niswaani, 200 jigéen ñoo faatu. Parce que la moo tax pression bi nga xamante ni jàpp na leen. Looloo taxoon nag kee ñu ni ko lii nëbb ko gën ngaa màggu nëbbu, boo ko nëbbee day bu boobaa di nga koomu. Waaye salaatul fatiha itam, li yeneen salaatu yépp am te salaatu fatiha am ko, am lu ko ëpp. Parce que boo demee ci ujubatun, boo demee ci nazif yi, mi ngi wax ni salaatu bi nga xamante ni, wa amma fadailu salaatu ala nabi fa azamuha salaatu rabbul bariyati. Loolu laa bëgg a wax. Yaa ngi dégg de taal nazif yi ma de, mun wa amma fadailu salaatu ala nabi fa azamuha salaatu rabbul bariyati. Te Jawhar Kamal la ca te salaatu fatiha la wax. Mu ni ndeke julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day am nay ngëneel, te ngëneelee du jeex mukk. Waaye nag Fa azamuha, gën na caa màgg ca julli yooyu yëpp nag, di ay salaatu ala nabi, salaatu rabbul bariyati bi nga xamante ni rabbul bariyati, yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, julli gi ñu julli ci moom mooy inna Allaha wa malaikatahu, maanaam julli googu gi sama borom jëfandikoo, ñu ne mooy salaatu rabbul bariyati. Nazif yi jox ko jawhar, jox ko salaatul fatih. Kon salaatul fatiha moo ko moom ala kulli xaal. Waaye mag ñi xam ci loo xamante ni nëbbu gëñ nëbboon yonent bi, nëbbu googu la ñu nëbbu salaatul fatih. Moo tax ñu ne salaatul fatih bu fekkonte ni Cheikh Tidiane nee na su ma leeraloon, nee na ahlu jam aarifina dinañ deret, dinañ daganal sama deret. Loolu moom mooy mbiram. Kon salaatul fatih dara melul ni moom, waaye moom moo nekk sens partout bi, moo nekk ki nga xamante ni fu la neexee jaare ko fa, fu la neexee jaare ko fa. Waaye jawhar kamal nekk loo xamante ni fu la neex nga exposé ko fa. Salaatul fatih yi taala, bu la neexee nga toog fii tàgg jàkkaarloog sa télé di seetaan Sénégal muy dugal, nga jàpp sa salaat fatih. Baa xam nga loolu taala? Xam nga loolu? Est-ce que salaat fatih bu la neexee nga toog fii jàpp sa télé bii, Sénégal di dugali bii, maanaam yow ngay seetaan salaat, ngay jàpp salaat fatih di wér. Bu la neexee tamit nga toog fii jàkkaarloog Oustaz Mame Bokar Cissé muy waxtaan, nga téye salaat fatiha muy neex ci sa xol. Maanaam salaat fatiha moom concerné wul dara, moom noo ko consommé rek non ala kulli xaal noonu nga koy amee, parce que dafa nangu lépp. Mais jawharatu kamal moo bañ yi nga xamante ni moom laa wax. Moom moo tax salaatu fatiha dara du mel ni moom. Boo demee ci benn téere bu ñu wax Ujubatu Nazif yi, indi na ci ñoom ñaar ñooñu ku ci nekk ak yaatal goo xamante ni ñoom ñaar boo leen comparé dina tax nga gën a yeewuwaat ci tarixa bi ci diggante salaatu fatiha ak salaatu ala nabi ak salaat ak jawharatu kamal. Moo tax mu ni bu fekkente ni da ngaa nekk ci maanaam tawat goo xamante ni tawat gi mayu la ngay jug di toog, bu boobaa bàyyil jawharatu kamal te nga jël salaatu fatiha nga def ko. Salaatu fatiha moom nangu na loolu. Man ngaa tëdd def ko, man ngaa jaaxaan def ko, man ngaa toog nii di seetaan télé def ko, man ngaa nekk di dawal sa oto fii ak Dakar. Ba aussi maa Ousseynou Xaar daan na ko wax, maa Ousseynou Xaar daan na ko wax naan nga départ fii dugg ci oto wuti Dakar. Ah, fii ak Dakar 1000 salaat fatiha xañ na fi. 1000 salaat fatiha boo ko amee fii ak Dakar, jox nañ la caabi àjjana. Ah, waaye toog fii ba Dakar ni xem rek ni ñeex, ni ko gars yi waxee, ni ko wax Cheikh daan waxee, daan toog yow toog rek ni xem ni ñeex. Waaw, fii ba Dakar nga toog 1000 salaat fatiha nga am ko fi. Taala dara melul ni tarixa bi, tarixa bi dara melul ni moom. Nga am benn per boo xamante ni benn per boo ci wax ki tarixa bi, ki salaatu fatiha wàcc ci moom, nee na benn per bi rek boo ko waxee, boo benn jafe-jafe nga am ko, nga layoo ko sa borom keroog yowmal xiyaam, muy Mouhamadou Bikri. Waa Cheikhu Tidiane mi nga xamante ni moom nag dafa am baatin bi, am baatinu baatin bi, te moom moo wax ni képp ku jël tarixa bi dugg nga ci biir baatin bi, dugg nga ci biir. Te kon yow sa salaat fatiha dara wecciwu ko, melul ni dara. Su ko defee loolu kon moom mooy salaat fatiha. Kon ñëpp xam nañ ni kon boo toogee ci place boo xamante ni tawat dalaa tënk, bàyyil jawhara te nga jàng badal muy salaatul fatiha. Beneen bi ci des mooy fukkeel ba ci la ñuy tëjee taala, mooy ida kaana zakiru rakibu daaba aw sayaara aw taira. Bu fekkente ni Talla Sarr dafa bëgg a def maanaam wasifaam, bu jàngee astaghfirullah azim allazi 30, jàng salaatul fatiha 50, jàng laa ilaha illallah 100, lu des jawharatul kamal 12 yoon. Nee na bu fekkee da ngaa nekk ci kaw oto, wala nga war fas, wala nga war mbaam, wala nga war lu mën a doon ci daaba yi, giléem, wala nga nekk ci kaw luy naaw lu mel ni avion yu demee noonu, aw taira aw sayaara, wala oto ak yooyu yëpp lu mën a doon, nee na bu boobaa bàyyi fa loolu da nga dem jëli salaat fatiha nga jàng ko. Kon léegi taala leer na ni jawharatul kamal kenn du ko jàng ci biir oto, kenn du ko jàng ci biir saxaar otoraay, kenn du ko jàng ci biiru géej, kenn du ko jàng ci kaw ci biir avion, yëpp kenn du fa jàng jawharatul kamal. Moo tax taala man la jawhara daa am lum nangook lum nanguwul. Salaat fatiha nag moom sens partout la, moom loo ko jox mu nangu ko. Salaat fatiha ala kulli xaal, ah, beneen affaire la, loo ko jox mu nangu ko. Mais jawhar kamal yii yëpp nangu ko, parce que jawhara boo nee ci càppit rek te bàyyiwoo, yonent bi danaan cëpp néew, te yonent bi bu yegsi am na ñu muy àndal. Ñooñu nag taala, est-ce que teewlu nga, mën ngaa teewlu ci sa oto, yow nga yor sa oto bi jëm Thiès, lonk sa jawhar kamal fas yéene koo liggéey, Bu Cheikh ñëwee ak yonent bi, foo leen di teg? Te yaa yor sa oto, bëgg a liggéey Jawharul Kamal, bëgg a def Jawharul Kamal. Bu yonent bi ak Cheikh ñëwee, foo leen di teg? Taala yaa yor direction bi dawal de, sa oto nga nekk. Cheikh ak yonent bu ñëwee, fan nga leen di teg? Looloo tax ñu ni la kon jëw dawal doo ko yore mukk di ko nekkee ci biir oto wala kaw luy naaw wala mboolem waruwaay. Ala kulli xaal, loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Su ko defee, yii moom moo nekkoon yi nga xamante ni mujibaat badal la, yi waral badal. Yii ma wax nii yëpp, yi mu ci doon, bu egsee ci yow, da ngay bàyyi la nga doon def te fas yéenee def badal. Ma tënk ko rek ci benn wax bu gàtt nga xamante ni ñoom ñëpp laa ci indiwaat, mu nekk commencement 1 ba 10. Ba sa njëkkoon mooy adamul wujudul ma, boo amul ndox waroo jàng Jawhar Kamal, da ngaa war a def badal. Boo amul kattan ci jëfandikoo ndox, da ngay bàyyi ngir ngàntal sariya, da ngay bàyyi Jawharul Kamal, dem jàngi salaat fatiha. Fekkee ne wujud najasa fi badani zakir wala yaqdiru ala izalatiha li faqdil ma'i wala hukman, bu fekkente ni tamit da nga am sobe ci place bi nga xamante ni fa ngay defee sa wasifa te moo kàttanu dindi ko, da nga koy bàyyi dem jàngi salaatu fatiha. Wujudu najasa fi thawbihi wa laysat lahu qudra ala izalatiha, da nga am sobe ci sa yaram, kee place la waxoon, fii yaram la, fekkente ni ci sa place bi, ci sa yaram la nekk, amoo kàttanu dindi ko, bàyyi ko te dem dindi, te dem seeti leneen. Wujudu najasa fi makaani lazi yazkuru fihi, place bi nga koy defee fi la sobe bi nekk, niki noonu comme ni ma ko waxee woon léegi. Wala yastatiu an yantaqilu anhu, te mënuloo tuxu, amuloo kàttan dem di déplacé wu, fi nga toog rek nga toog, bàyyil jawhara te jël salaatul fatiha. Yooyu moom moo nekk juróomeel bi. Juróom benneel bi mooy an yakunu zaki fi makaani dayiq, bu fekkente ni kii sikar dafa nekk ci place bu xat, la yasi'u sittat asxaas, juróom benn nit xaj ñu fa, bàyyil jawhara te jël salaat fatiha. Juróom ñaareel mooy ida kana zakir fi makan tafuhu fihi raihatu karahiya, bu fekkente ni xet gu ñu sib, xet gu ñu sib goo xam ne sariya da koo sib, neexul, bu fekkente ni fi nga nekk xet googu moo fa ne, bàyyil jawharat kamal te jël salaatul fatiha. Wa in kaana tahiran, donte foofa laab na, bàyyil jawhara te jëli salaat fatiha pour def ko foofu. Ida kaana zakiru ala sariri aw mislihi min kulli ma fihi, fépp foo xamante ni najaasa moo fa nekk, maanaam lal wala lu mel ni lal, te nga xam ne fii kat maanaam xaw naa jege sobe, parce que sobe na fa moo gën a yomb sobe ñàkk faa ne, bàyyil loolu lu mel ni lal ak yooyu, bu fa jàng jawhar kamal, jëla salaat fatiha nga def ko. Ida kaana zakir, bu fekkente ni tamit aji sikkar ji laa yastatii'u, amul kattan ngir def, ngir toog def ko lu dul tëdd, lil maradi, ngir feebar, bu boobaa moom it na bàyyi jawhara te jël salaat fatiha. Moo nekkoon neuvième bi. Dixième bi mooy ida kaana zakir rakibu daaba, bu fekkente ni aji sikkar ji dafa war ci kaw daaba, mooy waruwaay, aw sayaara aw taira, wala loo xamante ni luy naaw la, yu yëpp lu mu ci mën a doon, bu boobaa na bàyyi jawharul kamal te jël salaatul fatihi def ko walif muy def jawharul kamal. Kon jawhara tënk na ñëpp ci yii 10 nga xamante ni lim naa ko fi. Ala kulli xaal, ci nga bëgg koo def fekk yaa ngi njàpp ak yooyu yëpp, waaye fekk nag atte yi di 10 yi ma lim léegi léegi léegi, boo toppee troisième, deuxième, première bi, deuxième bi ak troisième bi, lim naa ci 10 yëpp, di nga dégg yëpp. Su ko defee di nga ko mën a xam. Ala kulli xaal, ba bu yegsee ci yow, bu la dalee, nga xam ni lii kat jàngoon nañ ko ci ni kat lii tarixa bi nanguwu ko. Tijaaniya moo tijaaniyatul ahmadiya wa sunnatul muhammadiya, moom moo ko bind. Te lenn li moom moo ko indi, mais lenn li ñu seggee ko ci yeneeni téere yu wuuteeg moom. Ala kulli xaal, ñoom ñëpp ñu bokk ci tënkoo noonu ci badal ak yi koy waral. Kon nañ ci bàyyi xel ni njàngalem tarixa bi la. Léegi nag ahkaamul badal, atte yi nga xamante ni moom moo si njëkk, moom moo ciy ñëw émission bii di ñëw incha Allah, ci lañ leen koy indil. Ahkaam yi mooy atte yi. Ko defee loolu ñu ngi leen koy bàyyiloo xel yéen ñëpp. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci bàyyi gi xel, di jaajëfal suñu caméraman bi, di jaajëfal mboolem groupe Thiénaba TV, di jaajëfal ñi nga xamante ni ñoo ñu doon bàyyi xel ci àdduna bi yëpp. Ala kulli xaal, di ñaanalaat bu baax a baax suñu maam Serigne Assane Seck, yal na Yàlla gën a guddal fanam te may ko wér. Di nuyu suñu yaay yi ak suñu bàjjen yeeg suñu tante yi ak suñu baay yeeg suñu nijaay yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Ala kulli xaal, ak suñu mag yeeg suñu rakk yi. Seen mbokk la woon Imam Souleymane, ñu ngi seen émission Babou Najaat, ñu leen jox dig daje incha Allah ci alxames ji di ñëw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بك يا علي العظيم.